Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang dellusiwaat di leen nuyu ci mbégte, waaye di leen nuyu ci bërëb bii nga xamante ni fii la ñu toog, rawatina lal bii nga xamante ni ci la ñu toog. Wax dëgg Yàlla, ku màgg, ku sori woon lool ci waajuram bu jigéen, koo xamante ni waajuram bu jigéen gërëm na ko, koo xamante ni amul woon lu dul yaayam, amul woon lu dul soxnaam ak ay tut tànkam. Kooke noonee du kenn ku dul ki nga xamante ni moom moo di Amady. Amady yi sunu borom tegoon ko tawat bu metti, wax dëgg Yàlla, ba sunu borom jaarale ko ci mu wuyu ji boroomam. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, taxawaay bu rafet, taxawaay boo xamante ni yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan xam ngeen ni Baye Sawru taxaw na ci taxawaay bu mucc ayib, taxawaay boo xamante ni dem na ba ni ki nga xamante ni moom mooy waajuru Amady nee na ko ñàkk nga Amady, waaye ñàkkoo Baye Sawru, ndax fépp foo xamante ni fa la Amady sa doom féete woon, su ma mënul lépp it dinaa ci jéem sama kéemtalaay kàttan ba yaay doo xiif doo mar, te lépp lu ma am mu bari mu néew dinaa ko bokk ak yow. Balaa ñuy jokkoo ki nga xamante ni mooy sunu waajur wu tedd wile, dañuy dem déglu kàddu yi nga xamante ni moom la Amady yëkkati woon keroog bi nga xamante ni fekkoon nañ ko fii ci kaw lalam, muy wax bay tuur ay xéewal. Wax dëgg Yàlla, képp ku seetaan vidéo bile na ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjanay firdawsi. Taxawaay bi nga xamante ni moom la waroon a taxaw wuy juróom wile, yéen bonne volonté yi, yéen ami internet yi, yéen defkatu lu baax yi, ngeen wuutu ko ci te Yàlla rek tax, ndax xam ngeen ni tabaski daaw mi ngi woon fii ci kër gi àndoon ceeg wuy juróom wile. Ginnaaw si loolu nag nañ ko déglu daal di ñëwaat. Metti na lool waaye nañu muñ.
Mi ngi dem di uti, di ñëw di indil way juróom, ñu di ko masaw bu baax a baax a baax. Baye Amady, maa ngi lay nuyu.
Sant Yàlla bu baax. Ci yonent bi, sant Sëñ Tuubaa sama wasila. Sant Yàlla bu baax. Yàlla Yàlla defar lépp.
Baye Amady, ñoo ngi lay masaw bu baax a baax, di ñaan yal na Yàlla sunu borom fëgg sa bopp, yal na Yàlla sunu borom yëkkati la, te am nañ ci yaakaar ndax sa waajur bu jigéen toog na fi ñaanal la, toog na fi gërëm la. Baye Amady, ndax mën nga ñoo wax ci jamono bi lan ngay yëg ci métit?
Biir ma poumon yi lañ wax, poumon yi lañ wax, res bi mu sonal torop, mu nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, lu ma lekk génne ko. Dëkkuwaay bi tamit metti na torop, su ma amee lu may gën a metti sax daanaka loolu si la bokk. Nekk si métti bu weer deewee ñu ñëw tàllal la, ñu indi xaalisu liaas bi te dama ko doon yettoo leen maag sama yaay ak sama jabar, sama njaboot ñoo bokk di dankali ko, mu nekk lu ma metti.
Bàyyil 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 suñu waajur bi bu nday di wax ci doom, ronkoñ di dal ci dënn, La muy wax daa am fu mu ko toll sori lool ci moom. Dañuy masaw bu baax a baax góor Yàlla bii tëdd. Di wax ne lu tëraay bi metti metti sañ na cee ànd ak xel mu dal, ndax am na ngërëmal way juram. Jëwriñ.
Bàyyi ko ba tey defut lii, defu ko mos a def lii, defal ko lii.
Mais yaram bul jooy, dalal rek, dalal rek. Yaa war a dimbali sa yaay.
Defut lii de.
Da nga wér de.
4 weer de defut lii.
Di nga wér de.
Su ma jooyee sax danaan ma yaay jooy.
Di nga wér de yaaram, billaay di nga wér, di nga wér de, di nga wér. Dimbali sa yaay, taxaw sa njaboot. Feebar mooy noonu doomu aadama rek, mais di nga wér. Santal Yàlla bu baax a baax, santal Yàlla.
Lii ma ko defal de bëgg ko.
Santal Yàlla, non, santal Yàlla. Ñun ñëpp ay mbokkam lañ, te liñ koy defal nii dañ ko koy defal te jëmmi Yàlla tax. Nit nit ay mbokkam. Waaw, amaana tey moom bu wéroon mënoon na gis ay jaami Yàlla yu nekk ci situation bii nii mu taxaw leen. Dalal rek. Aja bismillah, yëkkatal ay kàddu.
Neexu la muñ, ndax xol day tooy ci jamono bu nekk. Jamono bu nekk xol day tooy ci boo déggee Amary di wax nan sonn naa lool, sonn naa lool. Man bu ma wéroon rek ba dugal sama yaay ci kër, man lu ma am baax na. Mu wane ni ab jàngale bu am solo la jàngale foofu ci diggante yaay ak doom. Lu jiitu loolu ñu daal di nuyu sunu wayjur wi nuyu wu sell, ndax boobu ba léegi bari na ami internet yoo xamante ni ñu ngi naan Baye Pape ana yaay Amary, fan la yaay Amary mujj, ndax terrain ba tabax nañ ko, ndax jóge na ci location, ndax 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 ndax. Waaye ba tey mu mel ni fii nga xamante ni fi lañ fekkoon Amary, fii lañ fekkaat wuy juróom wile, mu mel ni daal ba tey am na lu des. Sunu yaay ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bi salaamaaleykum Baye Pape Niang. Bi ma santee Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba. Di ñaanal sama yaay, yàlla na ko Yàlla yokk aw fanam. Di ñaanal sama doom ju góor jooyu, yàlla na xeppee àjjanay firdaws ci doole Yàlla yonent bi Serigne Touba. Fii ngeen ma fekkoon, fii ngeen ma fekkaat. Te it waajuru Amary ma fi bàyyi woon, ndax nag ku mel ni man buy wax na wax lu mu xam. Bi ma ñaanalee sama doom jooju, yàlla na xeppee àjjanay firdawsi, di ñaanal ay mbokkam. Ñaanal naa néegu ndeyam, ñaanal naa néegu baayam, ñaanal sama néegu ndey, ñaanal sama néegu baay. Ndax ba ma wanee ginnaaw ba léegi maa ngi sant Yàlla nag bu baax. Da ndax xol moom bu feesee tuuru, waaye boobu ba léegi ci wërsëgam lay dund. Ba ma Amary wanee ginnaaw ak léegi 2 weer ci wërsëgam lay tedd, barki Seexul Xadiim. Nit ñaa ngi ma fi fekk barki démb rek la ma nit ku baax kuñ naan xaw ma ko moom, dégg naa ma nga France, mi ngi ci kaw astafurlaa, ma naan ma nga France, dégg naa dafa tukki, waaye waajuram jàpp naa turam asu la tudd. Barki démb la ma yónnee 20,000, bu matee 5 fan ci tey ci lay yem, mbaa rek da cay yem. Xaw ma ko, munu ma la ne fii la dëkk, munu ma la ne fii la féete. May ñaanal sama doom jooju, nee nañ yaayam daf maa wax ni nekku fi, mi ngi ci kaw, waaye moo la yónnee 20,000 yi, dimbalee la ko ci tabaski. May ñaanal sama doom jooju, Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér, ak yaayam ak mbooloo mu jullit. Jàpp naa turu yaayam soxna Asu la tudd, ndax man damaa tudd Asu. Di ñaanal nag Baye Pape Niang mii toog, wér ak wér la ak gudd fan, moom mi nga xam ne moo jiite télé bi. Papa Ablaye xaaral. Di ñaanal nag Baye Sawru Fall nag, ndax nag ku soxor bokkoo, te it nit ku baax day gërëm ko ko defal lu baax te Yàlla rek tax.
Ndax olof dañuy wax ni fi ragal féete day xañe wërsëg. Te wax dëgg Yàlla man Amary bi ngeen di ñëw ci man di ma wallu su fekk na dem naa ba jeex. Waaw, dem naa ci sama doole. Ndax njëkk na maa teggi sama 300 000 def ci, teggi sama 100 000 def ci, teggiwaat sama 400, ma naan sama 400 000, teggiwaat sama 200 000 def ci, teggiwaat beneen 200 000. Loolu lépp ba ma ko calculer presque muy 800 000 ngeen doog a ñëw ci man wallu si ma ak kër baayam. Ñëw nañ fekk ma fi, kër ndeyam ñëw nañ fekk ma fi. Kon maa ngi ñaanal ñëpp wér ak wérle. Ñaanal naa sama doom ji nag. Tey sama xol tooy na, waaye maa ngi basanteeg sama xol. Xam nga lu tax? Weer wi daaw sama doom jaa ngi fi, weer wi ren ñu ngi ci biir suuf. Waaye it kenn mënut a assuré ndax di nga fekke tabaski. Man de fii ma toog assuré ma sama fekke tabaski. Moom nag laay ñaan Yàlla, damay ñaan ci Yàlla as fekke sama tabaski, waaye mënuma koo assuré. Te ñun ñi toog fii ci néeg bi kenn mënut a assuré ni di nga fekke tabaski wala déet. Ñi ci bitti tamit am ci man ñeewante, am ci man yërmande it kenn mënu koo assuré. Kon Yàlla nañu Yàlla may sutura ak wér ak wérle. Sant naa képp ku ma mas a fekk fii, jox ma sax sa bu dee sa juróomi dërëm, maa ngi lay ñaanal te duma fàtte kenn. Man duma fàtte kenn, fàttewuma kenn, xasuma kenn, xalabuma kenn, ñaanal naa ñëpp. Waaye nag ñaanal naa sama doom ji Amary Ndiaye, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kaw. Aka maa wéet ren. Bàyyi pa am ñang yaa ngi ma romb ci mbedd mi. Man heure bii ma ngi ma daan fekk ca marché ba. Képp ku yor bagage da nga may wër naan ana mère Astou fu mu toogee. Su ma amee nga jox ma bagage, su ma amul nga jox ma. Su ma amee danga may jox, su ma amul danga may jox, ma jaay di la fay. Mën na maa leb nag 100 000. Waaye fi may gis nii lu ma leb lu ne bu ma jaayee joxe ko jël ca la ma am ñibbisi ci sama kër. Waaye ren sama ngor mooy ma dem marché. Sama taabala ngi ma toog ci biti, ndax xam naa su ma demee marché dinaa wéet. Ndax sama doom ja dañ daan bokk nekk ca marché ba ma ak moom. Bu toogee ba yàgg mu daw ñëw xool ma ni ma yaay noo toogee, ma ni maa ngi mun ma mbaa kenn néew la jógal mbaa dara, ma ni déedéet. Su demee ba yàgg bu ñëw ni ma yaay maa ngi dem Caaroy indi li nga am ma jëndaaleel la, wala bu ma demee jëndal la, bu demee jëndal ma ci xaalisam ñëw jox ma te naan ma yaay jaayal. Looloo tax tey sama ngor may ma mukk ren ma taxaw marché naan maa ngi jaay. Waaye nag Yàlla na xeppee àjjana yi firdawsi ci ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barke Seydina Mohamed, barke yonent bu tedd bi, barke nag weer wii mu demee nag. Waaw nag gore na ba dem àjjana nag, dund na ba dee sonalul benn doomu aadama. Amary dund na ba dee soxlaa maa ko xam man yaayam. Waaye musul ni kenn may ma 20 musa am. Ci télé laa toog di wax te kuy wax war ngaa wax loo xam ndax dañ may dégluwaat. Waaye Amary dund na ba nii mu demee àjjana, man yaayam rek maa xam soxla am. Man lay ñëw ni ma yaay nangam, ma dem wuti ñëw jox ko. Su dee damay teggi natt ñëw jox ko muy noonu, bu dee damay lebi ñëw jox ko mu jox ma, ma dem fay borom it noonu. Waaye mus sa jàkkaarloo mbindeef ni ko may ma nangam. Te boo ko séenee muy dem da nga naan kii yor na lu dul jeex du xaaj, waaye boo lambee poosam bu ca junni nekkee ca leen. Waaye ngore na ba dem àjjana. Ci biir feebaram it da cee gore ba dem àjjana. May ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sunu waajur tooyal na sunu xol, ndax sunu xel bu delloo ci Amary keroog ba nga xamante ni ñu ngi ko indi ci sunu siège ba, wax dëgg Yàlla mu yëkkati ay kàddu boobu mi ngi ci tàgguteef, waaye yërmande yaayam a taxoon mënta dem, donte ni ñi ko doon yóbbu ñu ngi koy taxaw naan ko da ngay dem. Boobu noonu mu naan leen ngir Yàlla may leen ma ma dalal sama xelu waajur. Ba Amary bis bi nga xamante ni fanaan na ko sunu kër, jàppoon naa ni Amary feebar bi dafa seey, ndekete boobu day wér ngir may yaayam courage. Fekk na ma nga woon ca yoonu dem. Diggante doom la ak yaay, kenn ku ci nekk boo xoolee li sa waajur daj ci yow, wax dëgg Yàlla di nga xam ni ñàkk doom daal ndeke metti na. Waaye nga ñàkk ki nga xamante ni dalaa jege lool, doon sa complice, nekk koo xamante ni lépp lu mu am ci kaw suuf yaayam moo ko ko gënal. Ngeen dégg ko noonu ci biir kàddoom moom Amary, mu ni man li ma naqari rek mooy dinaa dee te du ma dugal ci sama yaay ci kër. Wallaay ndeysaan, mu nekk lu méttee métti. Sunu yaay dañuy dellusiwaat, dañuy dellusiwaat nga indilaat ñu Amary daaw biñ nee suba la tabaski, nan la def, nan ngeen ko dundee ba ci bisu tabaski, nan ngeen ko dundee ci mbégte yaay?
Waaw, daaw biñ nee suba la tabaski heure bii ñun comme ni ma la ko waxee rek Baye Pape, ñoo nga marché, ñun ay liggéeykat lañ. Marché lay nekk, marché lay nekk. Dañuy jaay léeg-léeg comme bis ni tey nga xam ne ñu ngi naan ginnaaw suba la tabaski, tey marché la ñuy fanaan. Comme niñ ko waxee ginnaaw suba la tabaski ni tey, ndax tey lañ naan ginnaaw suba la tabaski, mu fekk ko fi daaw. Marché la ñu nekk, fa la ñuy fanaan.
Ba yenn heure yi bu ñu fa nekkee ba 3 4 heures du matin, la mu am ak la ma am lay boole daw dem marché jëndiwaat bagage, ñu nekkaat ci marché bi ba ni suba la tabaski. Ci fajaruk tabaski ji wala bu guddi gi màggatee lay jël la mu am dem jëndal ko am xar yeewal ma. Dund na ba wone ginnaaw jasineer Amary mosu koo jënd jasineer, te amoon na njëgam nag, waaye barke Cheikhul Khadim Amary mos a jënd jasineer. Suñ masaana liggéey événement ba pare, muy korité comme nii, tabaski comme nii, korité, màggalu Tuubaa gi nga xam ne nag moom la bëggoon rek nag, ba màggalu Tuubaa rek ko ñor, waaye sëñ Bamba la mës a jënd dara. Su ma waxee danaa ma lu mu liggéey bu paree, bu ca jëndee waatee bagage ya mu am ya mu soxlawaat, leneen lu ci des man la koy sottil. Suba la tabaski comme nii, marché la ñuy fanaan, comme tey jii ginnaaw suba la tabaski, marché la ñuy fanaan. Suba la tabaski tamit, ndax suba la ginnaaw suba la tabaski, marché la ñuy fanaan ba ci fajaru tabaski gi la ñuy wàcc. Moom moo ma daan jiitu si ci kër gi. Bu ñëwee nekk ci kër gi moom ak jabaram, mu defar xar mi, jabaram togg ko ak ay ak rakam, ñu nekk fi. Man ca marché ba laay nekk ba ñu nga xam ne dafa waajal nañu xar yi ba pare, may doog a ñibbisi. Daanaka su ma yeboo ni fàttaliku naa 6 at yi romb ca ginnaaw yoo xam ne gisuma xarum tabaski Amary, ndax lu tax maa ngi ca marché ba di yëngu, daf ma koy foto rek yónnee ma ko. Bu demee ba di ko waajal te ñëwuma, naan ma yaay, ma naa mun ma xar mi ñu ngi koy waajal de, maa ngi koy waajal de. Ma ne ko waaye Amary, client yi dañ maa wër moo tax mën a gumaa ñëw. Mu ne yaay dangaa bëggub xaalis, ñëwal de. Su ma ñëwut day foto xar mi envoyé ma ko. Yàlla mi mu dogal dogal na ba mu amagut jabar la ma daal jëlal xarum tabaski. Ba diggante bi ni mu amee jabar ba mi ngi ci biir suuf, tabaski gu jot damay jëndal xarum tabaski. Fajaruk tabaski toujours la may wàcceelum xar. Fajaruk tabaski lu mu liggéey ba fajaruk tabaski fi ne 3 heures du matin jot na wala 4 heures, dem na daral jëndali moom xar. Sama doom ji daal xam nga lu ma koy ñaanal, Yàlla bu ko cat jiitu. Kay loolu rek laa koy ñaanal.
Sama doom ji li ma koy ñaanal mooy Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu metti loo xamante ni kenn ku nekk ci ñun, wax dëgg Yàlla bàyyi woo fi sa bopp. Li yóbbu Amary moo nu fi bàyyi, te saa bu jotee ci ñun danañu dem ñu def ay jàngat ci ñun. Wax dëgg Yàlla, waaye bu boobaa Yàlla nañu fekk ñu nekk ci lu Yàlla gërëm bi barakati laa ilaha illallah. Lii ñuy def defuñu ko ngir wonewu, lii ñuy def defuñu ko ngir ngistal, defuñu ko ngir daraja, defuñu ko ngir tur, defuñu ko ngir lenn. Dañ koy def te Yàlla rek tax. Ay jàngalekat lañ ñuy jàngale ak mbaax, te mbaax ndem ñiy def lu bon ñoo koy fësal di ko wone, rawatina ñi nga xamante ni ñooy def lu baax. Nañuy wone mbaax gi nga xamante ni ñu ngi koy def ngir képp ku bëgg a def lu ñaaw bu xoolee ca mbaax googu mu soppi jukkoom ba tax koo def lu baax te Yàlla rek tax. Soxna Ndeye Fatou, jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Waaw, ma ne Baye Pape, baal ma tuuti, damaa fàtte, ndax nag dañ ñoo wax ni Yàlla suñ borom ku ko gërëmut doo gërëm doomu aadama. Heure bii dem maa ngi kër Fatou Guewel Diouf. Mansoor sama doom ji woo ma téléphone ni ma yaay, ma naa mun ma demal nga wuji Fatou Guewel Diouf. Heure bii démb maa nga fa ba ñuy julli timis la ñu fay génne, mu jox ma enveloppe bu baax, jox ko ñeneen ñu dul man. Bi ma ñëwee li nekk sama enveloppe bi ma ko dajjee, ah xam naa ne demoon naa kër Fatou Guewel. May wax Fatou Guewel moom ni ko maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wérle, ndax comme ni ma ko waxee démb foofu ëmb wax bu ci télé bi danaan ma yaay kaay, ma ñëw mun ma sama yaay ngi nii, kii rek laa bëgg. Te man mii di wax ak yow doomi géwél laa, ci tëgg ak woy laay yëngut. Amary daf ma daan wax yaay demal ci Fatou Guewel mu génne la, mënoo ñëw ñu dem ci Fatou Guewel. Man ko xawma fu mu dëkk, mun ma Fatou Guewel mënuñoo réer Ndakaaru. Waaye gis nga suñ borom jaam pexe rek la am, waaye cottal ga sama borom a ko moom. Démb la ko yéene la yegg, ma dem kër Fatou Guewel Diouf gannaaw Amary, waaye dafa bëggoon Fatou Guewel. Barke Serigne Fallou Mbacke, démb bi ma ko waxee loolu moom Fatou Guewel dafa sëgg jooy ba xamut lu muy def. Fatou Guewel démb dafa jooy bi ma ko waxee loolu, dama ko ne gis nga lii tey suñ borom da koy doog a dogal, waaye sama doom ja Amary daa bëggoon ma ñëw ci yow, waaye nag démb la ko Yàlla di doog a dogal. Man yaay Fatou Guewel mooy sama yaay rek la ma daan wax, ndax bëggum ko bëgg. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf bu baax a baax maman Fatou Diouf ak Noreyni solidarité, def lu baax rek moo ko ñor. Sunu yaay ju baax jooju, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Man ki ma gën a ñee ci kaw suuf mooy ki nga xamante ni ma nga am alalam di ci dimbali ay jaami Yàlla te Yàlla rek tax. Soxna Fatou Guewel Diouf, dundal ba say may di baawaan, Yàlla na la Yàlla fay ak fondation Noreyni solidarité. Wéy sunu yaay, ginnaaw si loolu nag, nan nga waajalee tabaski bi ginnaaw Amary? Ndax lépp mi ngi mat, ndax xar am na fi, ndax njabootu Amary gi xotti nañ, ndax yooyu yëpp mi ngi mat sunu yaay?
Waaw, tabarkàlla, Amary magam bi nga xam ne mooy Maguette Ndiaye Moom la Amary ci kooku la topp. Maanaam jëkkëram daf ma ni yaay, maanaam mu ne ma ren du ma dem Bambey tabaski ji ci sama yaay. Jënd am xar yeew. Gisaguma xar ma nag, waaye jënd na ko ba dénkaane ko. Ni ma yow mii laay tabaskee ren. Ndax Amary da daal jëndum xar di la tabaskil. Te moom mooy denc magi Amary, maanaam Amary moo topp ci jabaram. Mu ne ma yaay, maanaam mu ne ma du ma jënd, du ma tabaski ji ren mukk. Ndax sama waaja daf ma laa dénkoon. Te lam mujjee waxante ak man, maanaam mun ma dama ko nettali mukk, dama koy doxal. Ba tax na moom jëndal na mam xar. Wërsëg wii nga xamante ni bii ni mu ngi jóge ci nit ñi it di ñëw ci man. Ah, maa ngi ciy waaj. Wërsëg wi nga xam ne mi ngi jóge ci doomu aadama yi di ñëw ci man, maa ngi ciy jënd lu fi ñëw nag, maa ngi xool la man rek ma def ko ci, te Yàlla rek tax. Sawru Faal woon ma ni ma it yaay, mën naa mun ma barki dem danaa litum xar. Waaye ñi nga xam ne nit ñaa ngi ma koy dimbalee, ah, te Amary tax, maa ngi ciy def te Yàlla tax.
Maa ngi ciy def te Yàlla rek tax, mooy kàddu yi sunu wéyjur wu xamante ni yëkkati na ko ak képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi koy. Bu leen xeeb seen dara te bu leen yéem dara, ndimbal du jeex, lu waay am na ko taxawoo sunu wéyjur wu tedd wile te Yàlla rek tax. Nee na dig, waaye nag xam na ni yëg na ni xar mi jënd nañ ko, waaye moom gisagul xar. Wax dëgg Yàlla, tey bu fi Amary taxawoon, yaay, nu muy demee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu fi Amary taxawoon nag, ndax li ma nit ñi di defal nii yëpp ak a neex, ak a neex, ndax ñi ngi may dimbali te Yàlla tax, ñi ngi def ci man. Nga ni fekkoon sama doom ji nekk fi it ca la may dàqale, waaye nag jaam pexe la am, cottal ga sama borom a ko moom. Moo tax ma wàkkirlu ci Yàlla. Ah, xam ne rek nag Amary newu fi, waaye tamit ñi ma fi bàyyee ginnaaw, bàyyee leen ay kàddu, ñi ngi ciy jéem lu ñu mën. Muy diggante magam nga xam ne mooy denc magam, ay xaritam. Wax dëgg Yàlla, nit sax dana ma romb fii ci mbedd bi yëkkati junni ni ma am yaay, ndax ci Amary dala daan dimbali. Kon ñaanal naa ñëpp, ñaanal naa ñi ma gis, ñaanal naa ñi ma gisul, ndax man xam naa ni ñëpp am nañ ci man yéene. Kon maa ngi ñaanal ñëpp barke Sëñ Touba. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp ci barke Cheikhul Khadim sama wasila, ndax man sëñ Bamba rek laay nooyee, waaye sëñ Touba laa, sëñ Fallou rek laa bëgg. Amary ma nga àjjanay Firdawsi.
Ilaay subak maam Yaasin Saar. Subak maam.
Bay baam ne kii toog ci sama ginnaaw mook Amary seen ñaari papa bokk ndey ak baay, muy Yoro Faali moomu. Bi ma Amary wanee ginnaaw ba léegi du génn diggante 2 heures ba 3 heures. Fu mu dem lu mu xat-xat day dawaat dellusi ci man, xool ma nu ma toogee, xool ma lu ma soxla mu defal ma ko. Parce que li may moom li ma nangul sax bu ma yeboo ni Amary mi ngi fi woon, waaye nangul ma ko. Moom mii ak Amary seen ñaari baay bokk ndey ak baay, sama nijaay moo leen jur, ndax seeni baay ak sama yaay seen ñaari yaay ñoo bokk benn ndey bu leen jur. Maanaam ñoom ñuy samay doomi nijaay ba pare ma jur leen. Moo toog noonu ci sama ginnaaw. Waaye moom it Njaay maa ngi koy ñaanal gudd fa, ndax soriw ma de. Amary mënoon naa dem tey woon ma ginnaaw, Amary dem rek mooy it mu dem nag ñibbi ci ay yaayam, wala mu génn abandonné ba, waaye nangu la buuse benn yoon, toujours mi ngi sama wet. Ba tax na sax amatuma lu ma naqari booy seet, ndax Yoro Faali moom de moom sax du wax kat, moom du wax kat, mënul dara, du wax kat. Biir na ma ni bañ lu ma naqari moo tax génnu néeg bi, parce que xam na ne bu génnee nii, bu ngeen toogee, xam na ne bu génnee dem dinaa mer loolu. Waaye moom mënul sax wax fi mu ne nii, gisuma ko, mi ngi nii toog sama wet, waaye feesal na del del. Sama doom moo xale yi ñoo bokk baay, waaye sama nijaay mooy seen papa, ñooy samay sang ñoom. Da koy sant Njaay, di ko ñaanal Yàlla na sut Amary aw fan te dese barke ba ak wërsëg ba. Loolu rek laa fàtte woon a wax.
Dégg ngeen ko ni mu ko waxee sunu wayjur wu tedd wilee. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk lu metti, nekk lu metti. Ñi nga xamante ni ñooy toroxal seeni wayjur, nañu xool ci wayjur wile. Sant na njabootam gi lay, gërëm na doomam ji nga xamante ni tey maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko fekk biir àjjana, Yàlla taalal ko écran plat bu mag mu jàkkaarloog njabootam gile, di gis waajuram fa mu ko waroon a féete, ñu féete ko fa ba mat sëkk. Yàlla bu mu réccu dara dara.
Sunu yaay, dañuy dellu siwaat ba tey. Mu mel ni may nañ la terrain, waaye dafa mel ni daal la koy yëkkati daal ba léegi jàppandeegul. Lan ngay wax bonne volonté yi ngir yëkkati kër googu nga xamante ni moom la sa doom ja waxoon ni man de lu ma am, lu ma am tabaxal sama wayjur kër bala maa faatu moo ma ko gënal? Ci biir feebaram am ku la ci may terrain, waaye mu génn àdduna, mu mel ni terrain ba tey dara jógagu ci. Adama, Adama, sa xel ci lan la dem ba ngay tuur ay xéwal? Adama seen dem na, neexul la muñ, dañuy dëgërlu rek te Yàlla rek tax ñuy sàkku ci yéen ngir Yàlla ak yonent bi. Sunu wayjur wile fi ñu jaar ak mama Mariama Badji ba këram nga noppi ba mu ñibbi ci ak njabootam, fa nu jaar ak mama Pauline Ndiaye ba mu ñibbi ci këram ak njabootam. Ay waay, nañ fa jaar ak sunu wayjur wile ngir doomam ja bu tëddee tàlli, ndax fii ak wayjuram amul kër, moom Amary Ndiaye du tàlli. Ay waay, nañu jàppale sunu wayjur wile mu yëkkati këram googale te Yàlla rek tax. Sunu yaay, lan ngay wax jaami Yàlla yi ngir ñu jàppale la ci kër gi? Ñun kër gee ñu ñor, kër gee ñu fi tax a teew, dañoo bëgg kër gi ñu tabax.
Xanaa di ñaanal, di ñaan jaamu Yàlla yi, kër googu nga xam ne Amary ko mébétoon ci dundam, Yàlla dogal ci biir feebaram dama ko nit ku baax may. May ñaan képp kuy dégg loolu nga dugal ci sa loxo ci kër googu jóg. Ah, ba ma génn ci luyaas comme ni ko Amary bëggee woon. Yàlla mi am fay te mën a fay, nga xam ne comme fay nga xam ne fay na la. May leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla fay ku lu ci waay man rek ci sama kër googu nga xam ni ci biir feebaru Amary lañ ma ko may ba yéene mi Yàlla yeggale ko, ndax loolu la mébétoon ci dooleem. Bu sañoon moom moo ma koy wutal doog a wane ginnaaw, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak cottalam. May ñaan ñooñu may déglu, ndax nag fi mu nekk bu ma léegi yëpp gis ma lu ci waay mën ca kër googu rek nañ ci dugal sa loxo te Yàlla rek nag tax, ndax kuy def na nga def ngir Yàlla, ndax kuy def ngir Yàlla doo sonn, waaye kuy def ngir doomu aadama da ngay gaaw a bàyyi, waaye kuy def ngir da nga def ngir Yàlla. Ak sama doom jooju yéene woon ma loolu ba dem àjjana lépp di ginnaawam.
Nga xamante ni ñooy njëkk a woote, waaye numéro boobu ci bande écran bi, ku ci woote di nga jot sunu wayjur wu tedd wile, wala nga jot doomam ju baax ji nga xamante ni moom moo di Baye Sawru Fall, ñu gën ko xam ci Mansour Niang, moom mi tàmbali woon liggéey bi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu àggale ko ba am ci ndam, ba jox sunu wayjur wile ay caabi këram. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ci Yàlla sunu borom taxawu. Di woo jaami Yàlla yëpp ñu jàpp ci ndimbal ak yërmande, def te Yàlla rek tax. Wallaay, xeebal nañ, xeebantal nañ ko fii ci àdduna, waaye ëllëg yomal xiyaam ku dem àjjana moo la jàllale. Ànd taxawu ñu wéri di TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.